NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay ak El Hadj Assane Gueye.
Observateur naka noonu naatangoom Libération xëy tey di ñëwaat ci jano bu Pape Alé Niang ak enquête kat yi. Yéenekaay yi ne lanu bëggoon a xam mooy fa këyit wanu tënkee ci ndajeem gendarmerie ba woon seen biir tukkee. Naka noonu post bi mu defoon ci internet bi doon ca fësal watey blindé gendarmerie yu bees tàq yu ñu yebbi ci AIBD di aéroport Blaise Diagne ak it kàddu wala ñëw ci coono yi këru tasam xibaar yi jànkonteel ci Sénégal, ay jàpp, fitnaal ba ci xoxatal. Yéenekaay bi jàppe ko njiitu réew mi président Macky Sall bu buux ci ruq ne fa ràpp presse bi Sénégal. Yéenekaay bi ne ci wàllu liberté tasam xibaar dellu na ci ginnaaw bu baax ci atum 2022 ak 24 place yu mu ca ñàkk, ndax ñooy 73 ci 180 réew yu ñu tànn ci classement mondial liberté de la presse. Sénégal ne ca ginnaaw réew yu mel ni Seychelles, Namibie, Afrique du Sud, Cap-Vert, Côte d'Ivoire, Burkina Faso ak Sierra Leone. Enquête ne presse bi kay ci galère dëgg lañ ne, ndax lay bi yenn saa yi ci wàllu waxi secret instruction yi ñu warta laal benn yoon. Ñu naan déetawaay ministre bi ñu dénk l'armée bi Sidiki Kaba yokk ci xar mi karaw, génne bataaxal di ci artu ci matuwaay yi jëm ci càmm ak secret. Yéenekaay bi dellusiwaat nag ci discours bu taaru ba woon dugg ci taarix bu procureur Gibril Camara ci wàllu secret instruction, waaye sañ-sañu askan wi ngir jot ci xibaar di droit à l'information. Barthélémy Dias moom bàyyilul dara ministre intérieur Antoine Félix Diome ak état Sénégal. Ci yéenekaay bi di Réew mi mu ne moom ministre intérieur daf ko bëgg a xañ lii di wàllu kaaraangeem. Ci Le Quotidien mu joxoñ état Sénégal bi koy téqatal boobaak léegi, mu ne ci liggéeyam ne maire bu capital bi di Ndakaaru. Garde corps yu Ousmane Sonko ñoom ginnaaw seen ak jaar ci kanamu procureur bu Mbuur dañ leen daal di jàllale direct ci kaso bi. Tribune ne 15 ci weer wi novembre lañ leen di àtte. Pastef di wéy di dàq nag ca ñag ba lañ leen tuumaal du leen lu may ak cingili ñu ne jëm ci Ousmane Sonko lépp lu taq ci moom. Sàkku nañ sax ci Assemblée nationale rapport gendarmerie bi ñu déclassifié ko, maanaam siiwal, muy lu ñuy jànge ci kii di Bassirou Diomaye Faye ci Le Vrai Journal. Pastef ci weneen wàll rafetlu nag bu baax seen njiit Ousmane Sonko li mu lànkalal yoon def test ADN. Yéene kaay bi di Bés Bi Le Jour moom ba tey ci wàllu yoon, waaye waxtaane lu jëm ci ñu bëggoon raxasi faux billet valeur 1 milliard ci diwaanu Thiès. Yéene kaay bi ne Cheikh Issa Ndiaye ak ñoom ci lëngaloon jàllale nañ leen ci kaso bi. Léegi enquête kat yi ndey mbili gi di cerveau bi la ñuy rëbb ci ñu ngi koy jeex nag diggante Gambie ak Sénégal. Wàllu politique, Direct News moom xëy diggante bii di bu Idrissa Seck ak Yankhoba Diattara, sëy buy waaj a tas la lu fa njort de ñoom. Yéene kaay bi ndax seen lël bi woon fan yi di conclave bi ñu doon amal parti réew mi njiit la gisuñ fa benn yoon Yankhoba Diattara. Bi ci topp, ana lu waral taxawalu mouvement politique Yankhoba Diattara? Yéene kaay bi ne njort na njiit ne bu Idrissa Seck doon xalaat lu toll ni tarafatal ay ni tàggoo ak Macky Sall ci lëngoo bu seen digg ba tey, Yankhoba Diattara du ko ca topp. Fa ñu teg nag njortu tàqalikoo gi diggante ñaari kilifa yi Idrissa Seck ak Yankhoba Diattara ñoom, yéenekaay bi fàttali ana ko xalaatoon bis ñu ne Farba Senghor doggoo ak maître Abdoulaye Wade, soxna Aminata Touré ak Macky Sall, wala ci lu gën a sori ci ginnaaw Ousmane Ngom ak maître Wade. Waa coalition Sàmm Sunu Réew ñoom ci le mandat président Sall ak nguuram la ñuy takkañ bu baax, jaajëfal ndax dogal yi jëm ci wàññi askan wi dund gi ak dundin wi may nañu ko ci loxo bu baax moom président. Sadio Mané moom démb yóbbu fitu Sénégal yépp ndax benn bëñ ci gémmiñ war a weex tàll ñu naan damm na moom dunu ko mën bi ñu déggee blessure am ci match bi. Stade yéenekaay ne Sénégal gépp doon lox. Laas teg ci ne Sénégal kay ñàq ba tooy la ñu defoon, waaye ci xibaar yi mujj gaañu gaañu bu Sadio Mané du bu garaaw, du bu yàgg ak moom incha Allah.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.